Wax leen li ma bëgg a wax ak li nekk ci sama xol. Waaw, ndax président Ousmane Sonko, barke Seydina Mohamed, Yàlla da ko maanaam leen waxuma ak may de, moom bu yemoon ci ak may kase mu neex, waaye lii yow bu dekkee maanaam nit kese nga di xalaat, da ngay dem ba naan waa lii lan la, lii lu mu doon. Da ngay dem bu mujj gi sax yow da ngay xalaat naan lii lan la, lii lu mu doon. Waaye nag bu mu leen jaaxal, lii may suñ borom la, may suñ borom la. Ndax am mbooloo mu toll nii nga mën leen a fajar ñu dagg seeni nelaw, nga mën leen mobiliser, ñu bàyyi seeni nelaw ngir lan? Ngir sa jëmm. Lii yaakaaru Afrique moo ko man, lii président Ousmane Sonko moo ko man, lii président Ousmane Sonko moo ko am, lii président Ousmane Sonko moo ko man. Sama gars yi, man maa leen ko wax, barki Serigne Touba Mbacké, ku koy jéem ak ka man bokkul. Dañ doon waxoon jinne bu bëggee Dakar, wallaahi ku yéeg da ngay daanu. Lii président Ousmane Sonko dong moo ko man, barki Serigne Touba Mbacké. Xooleen lii, xooleen bii mbooloo. Pourtant bii si mi leen fot yëpp fees nañ, biis yëpp a fees, yëpp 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 yëpp. Waaw, yii ma leen fi wan yëpp a fees. Gis ngeen biis yi ma leen wan yëpp fees nañ, yëpp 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 yëpp. Te nit ñi te mbooloo mi xaajul. Waaw, biis yi ma leen fi wan nii yëpp fees nañ te mbooloo mi xaaj defuñ ko xaaj. Gis ngeen fii ba fële ay biis la, fii ba fële ay biis la, te mbooloo mi xaaj defuñ ko xaaj. Lii moom da ngay dem bu mujj gi da ngay posé sa bopp ay question naan ndax lii lan la, waaye xutbu bi la de. Abdou Guité waxoon na ko de, barke Serigne Touba Mbacke, ci wàll yi la wala lu mu doon xutbu samaan, barke Serigne Touba Mbacke, yaakaaru Afrique, président Ousmane Sonko. Xoolal tey Touba, xoolal tey Touba ni mel ci mobilisation. Ousmane Sonko lu mu woote wuy si nañ ko, président Ousmane Sonko lu mu woote wuy si nañ ko. Bàyyi seen yi yëpp ngir président Ousmane Sonko, bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp, bàyyi seen lépp ngir président Ousmane Sonko. Waa Touba gàcca ngalaam, waa Touba ay jàmbar lañ, waa Touba ay vrai patriote lañ, waa Touba ay ndaanaan lañ. Gi ngeen sama gaay yi, wallahi oto yi dafa fees, ji ngeen biis yi ngeen gis yëpp dafa fees ba mbooloo mi sax xajun sax ci oto yi, barki Serigne Touba Mbacke. Gis ngeen lii ma leen wan lépp ay biis la, te maanaam biis yi yëpp fees nañ, mbooloo mi dañoo xëjut ci biis yi, dañoo xëjut ci biis yi, biis yëpp fees nañ. Yéen a ngi gis lii, keneen ku dul président Ousmane Sonko mënu ko, lii keneen ku dul yaakaar Afrique mënu ko. Ba tey la bakkanam jotee, ba tey la bakkanam, ba xeex jotee dafa xeex, maanaam ba wut ba wàcc terrain bi jotee dafa wàcc terrain bi, ba wax jotee dafa wax, ba mobiliser jotee dafa mobiliser. Kon kooku maanaam kenn da amul fayam lu dul maanaam ñaanal ko. Waaw, ndax Afrique buy baax ci président Ousmane Sonko lay jógee, ndax bëggam Sénégal amul koy xool ci Sénégal ku ko gën a bëgg Sénégal. Gis ngeen mobilisation bi am solo bu personnage boobu noonu, gis ngeen biis yi, gis ngeen biis yi. Non, lii c'est exceptionnel, lii c'est extraordinaire, lii kenn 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 xamul lan la, kenn mësul gis lii. Ma ne kenn kenn mësul gis lii. Fajar 5 heures ba tey gars yi ñu ngi fi, 5 heures ba tey, 5 heures ba tey ñoo ngi fii ngir lan? Waajal fële le 8 Léopold Sédar Senghor, yaakaaru Afrique moo woote, président Ousmane Sonko, ñu fas yéene ko wuy si, fas yéene maanaam def noonu. Maa leen ko wax, gaa yaa ngi nii, gis nga barki Serigne Touba Mbacké, ñu ñoo bëgg président Ousmane Sonko. Xoolal lii rek, yaakaaru Afrique de moo ko waral moom. Gaa yaa ngi ni, mbooloo mi, gis nga, gis ngeen mbooloo mi, maanaam lii daal moom Yàlla suñu borom la, mii mbiru Yàlla la, lii kenn xamut, kenn mënul xam, kenn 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 kenn. Yaakaaru Afrique ji, gis nga sama gaay, ba ma dalee dox ba tey maa ngi romb ay biis, ba ma dalee dox ba tey maa ngi gis ay biis. Gis ngeen mbooloo mi, fu ñu taxaw rek biis yooyee fees nañ, fu ñu taxaw rek biis yooyee fees nañ del. Ba ma dalee di dox ba tey maa ngi gis ngeen li may romb ci ay biis, yéen gis biis yi, yéen gis, yéen gis biis. Ba ma dalee di dox ba tey maa ngi leen di won biis yi, ba ma dalee di dox ba tey nag laa la wax, maa ngi leen di won biis yi. Gis ngeen xaajut te mbooloo mi xaaj defuñ ko, mbooloo mi dañoo mënul jeex. Sama gars yi, mbooloo mi dañoo mënul jeex. Wallaahi lii ku dul Seydina Ousmane Sonko mënu ko mobiliser lii. Gars yi 5 heures ñu bàyyi seen yitte, dagg seen i nelaw ngir wuy si la. Te bis boo maanaam te li ci gën a neexat ba gën cee neex mooy maanaam koo ci laaj rek, koo ci laaj rek, maanaam sëñ bi lam lay wax ci cofeelam, moom sax xamut, moom sax xamut maanaam li tax lii. Koo ci laaj rek moom sax xamut lan la lu xew, xamuñ. Waaye nag yéen ñi nga xam ne yéen ñu wooye ay xar bëgg nañ ñun, Yàlla nañ nangoo nekk ay xar président Ousmane Sonko, Yàlla nañ nangoo nekk ay maanaam mbote yi président si na président Ousmane Sonko.
Ñun président Ousmane Sonko lu mu bëgg suba ba ngoon ñu ngi ci. Président Ousmane Sonko lu mu bëgg suba ba ngoon ñun dañ ciy nekk. Gis nga permanence bàyyi nii Cheikh Thioro, macha Allah, bii c'est mobilisé, ñëpp ñëw nañ. Waaye sama gars yi, li ma ci gën a jaaxal mooy maanaam mbooloo mi fi nekk, bii si dafa fees te mbooloo mi jeexut, mbooloo mi xaajul, dañuy gën di ñëw, maanaam mbooloo mi moo xaajul. Gis nga lii lépp ay bis la,